Ñun jigéen ñi ànd takku liggéey Sénégal dañoo yàgg sonn ci ginnaaw parti politique, duñu gis dara. Parce que lu tax dañuy ñëw dem encaisser seen xaalis, ñoo fekk mbootaay yëpp taxaw, yëkkati 1 million jox la, dem encaisser 40 millions. Bu ko defee ñu jox la 1 million, femmes yi yëpp dajaloo, ñu seddale ko, ku ne am 2000. Léegi nag 2000 boobu ku ne am mbubb, bu ñu demee ñu falu ñu bàyyi la. Man loolu laa jóg tag di ko xeex. Man maa nekk présidente de femme banlieue fii ba Diamniadio ba fale. Ndax bu ñu ñëwee commencé mairie yi, élection locale yi, ku ne na xam sa bopp. Ndax dañuy ñëw utiliser la ba pare dem seen yoon, bàyyi la nga dem. Suñu demee faloo ñu falu seen mbokk yi. Parce que 2019 dama doon ànd Abdou Karim Fofana. Ma ne ko damaa dugal DER sama groupement. Mu ne ma soo ma joxee day gaaw, ndax ma am na fu may jaar une semaine ñu jox leen. Kuñ ko wax si jigéen ñi nekk sa ginnaaw di nga ko nangu. Ma jox ko, ça fait 2019, 3 ans. Ba tey wo téléphone sax du ma wuyu, du ma xool, du ma gestu. Te effort bu ma soxlaa guddeeg bëccëg, suba ngoon mu ngi sama kër. Ñuy ànd fu ne nag, di dox fu ne nag, ma won ko suñu askan yëpp. Delloo sama 46 groupement bi, ma setal sama der, parce que dama war a bëgg a dindi tuuma sama ginnaaw. Xale yëpp dee nañ géej, ndax ñoom ku fallu sa bopp nga fi falal. Monsieur le président Macky Sall nag maa ngi koy nuyu bu baax. Ñu nekk si ginnaawam ñoo faalewu askan bi. Ñun nag jigéen ñi, ñun ñëpp nañu takku liggéey, nekk benn. Ku ñëw duñ ko sànni carte. Jafe-jafe jigéen ñi, ceeb seer na, diwlin seer na, location seer na, ndox seer na. Ñu ngi wax président Macky Sall nag na ni jàppale te Yàlla tax.